Ñi ngi dalal nag koo xam ne que dëkk yu dëppook ñaan la dëkk, muy kan? Njare la jóge, Sëriñ Cheikh Ndiaye Njare, borom Cambérène, Cambérène 2 la ñuy dalal ci Tektal TV, émission Tektal. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal laa ki nga xam ne mooy suma buntu di Sëriñ Daaru Asan Njaay, di sama xalifa si ngi yow Sëriñ Abdou Xaadir Njaay, maa ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di sama xarit, di sama baay, di sama lépp, maa ngi koy ñaan mu yàgg fi lool ànd ak wér ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw Cheikh, maa lay nuyu bu baax, di lay ziar, di lay delloo njukkal.
Ah, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, yow fi nga dëkk fan la ci Cambérène 2? Ku fa ñëw ci wetu jumaa ji, nu muy def?
Waaw, ku ñëw ci jumaa ji, soo ñëwee ba si jumaa ji rek, soo wootee suñu ndaw dana la jël si. Soo ñëwee ba Cambérène 2, waaw, su école Sardin bi foofu la nekk. Soo ñëwee ba si jumaa ji rek, soo soriwuñu, ñu suñ ko ak jumaa ñoo jàkkaarloo. Soo wootee rek taalibe dana la jël si, incha Allah.
Incha Allah. Léegi bu dee Touba nga nekk, fan nga dëkk ci Touba, kuy ñëw?
Bu dee Touba, léeg-léeg par àjjuma naa ko dem Touba, maa ngi Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos.
Waaw, ñu gën kaa xam ci Daaru Njaay. Station Daaru Xudoos bi rek, waaw, léeg-léeg par àjjuma naa fa nekk.
Ku ñëw ba foofu woote ñu jël si.
Waaw, ku ñëw foofu ñu jël si la, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Yow wàllum faj ak ñaan, ay at ak nit ñuy wax pour ñu def émission, mais yombul. Nga mel ni ku doon critiquer feeñ bi daal. Dem ba ci biir xam nga njëriñal feeñ, loolu dina ñëw li tax nga nangoo feeñ. Mais li mu bëgg xam mooy wàllum faj ak ñaan. Dangaa gis waa Njare ñu ne askan boobu nga bokk, nga ne danga ko war a def ci force, wala dangaa gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko, wala loo doon la, wala loo jàng la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, ban moo la ci dugal?
Waaw, sa laaj bi naa sawar tontu la si. Xam nga man dama bokk ci Njare. Waaw, nekk Njare pire, du ma Njare foo, Njare original la.
Ah, Njare foo dafa amaale ah.
Waaw, am na, waaw.
Ah, am sëriñ yoo xam ne Njare foo.
Njare foo, waaw, Njare pire laa. Bokk ci waa kër Sëriñ Daaru Asan Njaay, di ab Njare Njare, di sëtu Sëriñ Daaru Asan Njaay. Waaw, kon nag kooku su ñaanee daa war a ñaan, su ñëwnut daa war a ñaan, ndax Sëriñ Daaru Asan Njaay moom ku ko dégg dégg ko te dégg ko te xam-xam, ku ko xam xam ko te xam-xam. Waaw, te jaaw dafa ku nangoon a liggéey Sëriñ Tuubaa la. Diiru bi mu ànd ak Sëriñ Tuubaa da anam da daan liggéey ak moom, di jaamu Yàlla, di dugg xalwa, di wér, di turu Yàlla. Loolu rek moo nekkoon liggéeyam. Waaw, loolu moom dafa nekk loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko dara jaare. Waaw, loolu moom ti Njare la baaxoo. Ginnaaw bi loolu nag, bi ma si commencé dugg nag, wax dëgg Yàlla, jàng naa bu fa ma war a jàngee, xam naa la ma war a xam. Xam-xam sax du doy, waaye ba ni maay xam. Waaye li ma wér ba wér mooy li ma yor ci xam-xamu Njare, maa si sant Yàlla bu baax. Waaw, leneen li si ëpp ma dam kaa doon lii ma bëgg gëstu ko, wuti ju ko, jàng ju ko. Waaw, fu ne ma jëlee jee ko fa. Ba Yàlla dogal fii ma agsi tey, ma doog fee agsi. Waaw.
Macha Allah. Mais kon aw fit daal amu ci ak wut xaalis ak yooyu.
Non, bu doon wut xaalis doon koy wax dëgg Yàlla, kon ngi yem, kon du ñëw fii, du ñëw daal ngi yem Tuubaa. Waaw.
Yaa ngi sant daal.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw.
Waaw, baax na. Kon bindal bindal mel foofu, bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Ñu jox leen numéro Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Kon bindal ma ci écran bi Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Ñeneen Ndiaye original bi la bokk nag. Waaw, defal 78 475 27 82, 78 475 27 82. Xam nga waxuma la benn yoon 77 nag, boo ko bindee yaa ma tooñ wala yaa tooñ sa bopp. 78 la, 475, 4 la ak 7 ak 5 pour ku déggul daaj. Ku déggul daaj moom xeetu 75 ak yooyu da koy sonal. 27 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yépp mën na ko bind. 82 8 ak 2 la. Beneen bi 76 367 57 98, 98 9 ak 8 la pour ku déggul daaj. 76 367 57 98. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nekk ci Cambérène 2 ci wetu jumaa ji, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, Dañ gis ne bi mu bëgg a ñëw ci yow boo xam ne que dafa xaw a sonal askan bi, xaw ma sëriñ see ko sonal. Rab bi moom, rab yi moom il faut ñu lijjanti lenn coono yi sëriñ si teg rab yi wala coono yi rab yi teg askan bi. Boobu moom war nañu xam ba xam ban moo ci ëpp. Parce que sëriñ si yi ni jiiñ rab bari na, wóoruñu lépp moom la am déet. Mais ñu bëggoon a xam boo doon tënkal kan mooy rab, kan mooy jinne, kan mooy rawaan, kan mooy xuddaam, xeet googu daal nga woon ñu kii mooy kii, kii mooy lee, kii mooy lee. Da nga dégg ñu naan ñoo yem, rab bi bàyyi na ko, jinne bi topp ko, gis naa jinne, xeet yooyu. Rab lan la mën a yàq ak dina defar wala du defar, ak kan mooy rab?
Waaw Cheikh, rab dafa nekk te nit mënut a ñàkk te nit, Yàlla suñu borom moo ko mooñaale te nit. Nit mooy rab, rab mooy nit. Waaw, rab nag nekk na te loo xam ne yomb naa faj, yomb naqari naa faj.
Yomb na ci ko ko mën.
Waaw, yomb na ko, waaw waa kay. Ndax soo gisee sëriñ yu bari daanaka ñi koy faj duñ ko mën a faj, danoo xamul yoon ban koy jaarale rek. Waaye su nga xamee yoon mu koy jaarale mën nañ kaa faj ci lu dul dara. Waaw, man nag rab naa ko faj, loolu Yàlla suñu borom def na ma si ak jagleel. Waaw, ni nii sempee dëgg, xam nga dëgg bu jamuti tànk.
Dëgg bu jam, waaw.
Ni ñu koy sempee noonu laa koy sempee te yow. Waaw, noonu laa koy sempee te yow. Amul lu ñu calmé, amul dara. Ba nga xam ne nag maam lam lay yàqal ak yam lay dikkee ak coono yi ak mbir yi may dikkee te yow di lay tëj ak yooyu yëpp da dootu ko defeti. Ndax rab da lay tëj, mën na laa indi jàngoro, mën naa tëj say buntu yëpp ba mu ne rab, ba nga xam ne sa dara dootu doxati. Lépp looy dugg rek du sotti. Waaw, mën nay dem balay yàqal sa diggante yaag sa soxna wala sa diggante yaag sa jëkkër wala sa diggante yaag nit ñi. Waaw, rab moom nekkul loo xam ne maam baaxukaay la nit, waaye nag mënut a ñàkk te nit. Ndax ni deret di dawee te nit noonu lay dawee te yow. Waaw, waaye man mën naa kaa dindi ba nga xam ne coono yi mu lay def ak yàq-yàq yu may def mën naa leen jubóole ba nga xam ne loolu yëpp dootu ko def te yow. Waaw, ndax léeg-léeg damay dégg ngi naan dañuy dóor rab ak yooyu. Rab nan nga koy jàppee ba koy dóor? Rab non, rab kenn du ko dóor. Nan nga koy jàppee loo xam ne te nit ki te yow la Yàlla suñu borom moo ko bindaale te yow. Loolu nan nga koy dóoree? Rab kenn du ko dóor. Rab pour nga faj ko il faut nga seet ko ba xool ko, bu dee ay càng yoo ko war a jox wala ay ñaan yoo ko war a defal wala ay sangaay, yooyu yëpp da si laaj. Waaye di si ay sunguf ak muy daanook ay miir ak yooyu yëpp fajul rab. Waaw, damay gis yu bari daan ko ñi leen koy def te loolu day yàq, day yokk jàngoro, waaye yaakaar naa faju jàngoro.
Fajul jàngoro.
Waaw.
Yaa wax loolu. Léegi yow rab ñaata fan nga koy faje?
Rab gën kaa yàgg 4 fan mu fajal loo ko.
4 fan.
Waaw, 4 fan.
Mais gis nañ ne koo xamul 2002 muy faju rab, boobu moytul 2022 di nga ko gisaat muy faju rab ba léegi. Loolu maanaam rab yi dëgër bopp wala sëriñ si ñooy calmé wala fan la problème bi nekk?
Waaw, loolu am nañ sama yaakaar nag moom maam ñàkk am lu wér moom moo waral loolu. Waaye nit ki moom bu dee Yàlla bool na laa moom dëgg-dëgg nga def li warti moom, nga faj ko na nga ko war a fajee. Doo ko suñu borom nangu ñaan nga. Suñu borom yaakaar naa du nangu benn ñaan mu koy bàyyiwaat muy demaat naka sudul noonu. Lu mu nangu rek loolu lu baax la. Waaw, kon nag loolu côté boobu rek laa ko mën a jàngatee. Waaw, waaye en tant que moom nit moom rab comme li ma la wax sànq rek, rab moom mënut a ñàkk ci nit. Waaye na muy dikkee nit alam ko yàq loolu yëpp mën kaa téyal ba nga xam ne dootu ko am benn jafe-jafe boo xam ne rek koy indi ay gàllankoor. Waaw, waaye man moom yor naa si ay càngaay yu tawfeex yoo xam ne incha allah rabbi képp kun ko jox diiru 4 jours incha allah rabbi lépp loo nekkoon dana ko teg ne le nga delluwaat sa yitte.
Macha allah, sëñ Cheikh Ndiaye Ndiaré, li mu bëggoon xam mooy jëmmu rab. Benn nit bu ne benn rab lay topp wala benn rab mën naa topp petit, rab boobu tamit moo colonisé Baye Mass, rab boobu moo colonisé docteur, benn rab bi nga xam ne que am na ñu bari ñoo xam mooy seen chef daal, fu ko neex mu jëmloo leen fa. Wala Baye Mass rabu boppam, docteur rabu boppam, soxna May rabu boppam, sëñ Fall yow bul am rab, comprendre nga, docteur rabu boppam, comprendre. Léegi rab yi noonu lay demee ci noonu.
Waaw, loolu nga wax Waaw, loolu nga wax noonu moo nekk maam nit ku ne am na rab.
wala ay rab mënul topp nit. Mais rab bi mën na seefaat keneen ku dul yow, nekkaat ci keneen ku dul yow wala?
Non, kenn ku ne ak sa rab rek.
Ak sa rab.
Waaw, loolu junne mooy def loolu.
Jinne mooy def loolu.
Waaw, junne mooy dugg nit yi di topp nit ki di koy yàqal. Dal fee dal fee.
Mën a topp nit yu bari Bokkul.
Waaw, waaye rab moom kenn ku ne sa rabu bopp, comme sa rawxaan ni nga amee sa rawxaan, ni nga amee sa bidiw. Mu nga xam ne bidiw yi nii soo ko seetee mën naa xam sa bidiw ñaata am, ñaata ngay sa bidiw ñaata mooy dox te yow. Noonu la rab nekkee te yow. Waa paar rab dal fee dal fee topp kee toppaat kee. Non, rab du dundee noonu.
Rab du dundee noonu.
Waaw.
Mais lan moo tax nga dégg ñu naan faru rab, coro rab, te doo gis doomu rab?
Faru rab, coro rab.
Waaw.
Waaw, xam nga tey bu dee jigéen la, léeg-léeg mën nañ ko naa ay coro rab ak yooyu yëpp, bu dee góor ñaa ko ay faru rab ak yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu lépp moom la rek, benn rab bi la.
Waaw, dama ne laa lan moo tax comme ñoom maanaam rab bi.
Waaw.
Maanaam bëgg ku góor ki mu doon corom.
Waaw.
Rab bi bëgg ku jigéen ki mu doon faram. Léegi te doo gis seen doom quoi, duñ am doom mukk.
Ah, du am doom rab.
Doo gis mariage rab, doo gis doomu rab quoi.
Waaw, yooyu moom xam ma ko te rab moom.
Waaw.
Yooyu moom xam ma ko te rab, waaye en tout cas daal rab moom lim la si mën a waxal moom, benn rab rek lay doon. Nit ku ne ak rabam.
Ak rabam.
Waaw, nit ku ne ak rab, nit na dana am coro rab, dana am faru rab. Waaw.
Yow kañ nga mas a fajal rab ba pare nga gis ne rab yi mel na ne lu lay tëkku, mas na am?
Non, wax dëgg Yàlla Moussa.
Rab yi yow ñu la.
Non, man moom macha Allah.
Lan mooy sa secret ba rab yi yebuñu la?
Ah, xanaa
te yeneen sëriñ si léeg-léeg ñu dof, léeg-léeg ñu jóge fi, léeg-léeg ñu am problème wala.
Xanaa maam bàqara ba naase rek. Lépp ma wéer ko te Alxuraan, di liggéey turu Yàlla, xam yoon wi ma koy jaarale. Ndax mbir moom soo si nekkee du ñaan moom da du tëb tëb rek, loo jël rek nga bind dugal dugal dugal. Il faut nga am benn trace boo xam ne fa nga koy mën a jaarale. Xam ne buntu ba ngay duggee mën ngaa génnewaat buntu bee. Waaw, loolu nag moo la siy génnee.
Ku nekk bitim réew rab sonal ko, kon moom noo koy lijjantee moom?
Waaw, ku nekk bitim réew rab sonal ko. Waaw, suñ ko xoolee, suñ gisee liñ côté buñ ko bunt yi ñu ko waroon a ñaanalee, ñu yónneel ko càngar yi, ñu jox ko ko mu sangoo ko. Waaye li ma siy def moom ay càngaay lay doon, foo mën a jaar moom il faut mu tuuru sa yaram.
Il faut mu tuur sa yaram.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Kon numéro baa ngi noonu ci écran bi, ngeen déglu ko bu baax a baax. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, ñu bëggoon xam nag kun liggéey ba mënul am liggéey, kooku loo ko mënal? Comme dëkk bi léegi nit ñaa ngi takk xala nit ñi, nit ñaa ngi korte nit ñi, nit ñi am na jotu yàq nit, dem liggéey nit. Côté boobu sax dama fiy joxe conseil sëriñ si tamit. Wax dëgg Yàlla, trop c'est trop nag, wàññi leen léeg-léeg. Am na benn communication boo xam nag baaxul. Nit nan lay toogee ci émission di citer turu nit, naan ko diw na def nii, comme bu moytuwul nangam na bu jóg ci kaaraange. Déedéet, nit ki, parce que li tax may wax lii, ki ñuy wax rafet jikko, Faat Bintou di ku baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak képp ku bëgg lu baax rek. Sëriñ bi wax it bu ko kenn attaqué. Bu sëriñ waxee dara, xëy na erreur communication mën na am, parce que sëriñ bu gisee ne kii laaj na kaaraange, na laaj ci numéro woo ko ne ko: ah, man damaa gént lii, mu yëgoon nga jóg ci sa bopp yokk sa kaaraange. Bu ko defee yéen ñaar la, yoonu kenn nekku ci. Mais toog ci émission tudd turu nit, ay mbokkam di jaaxle ak yu mel noonu, loolu tamit baaxul. Yow tamit say mbokk buñ jël sëriñ ba rek attaqué ko ba mel ne kii la, mën naa am dafa gis leen rek juum ci erreur waxin ba mooy loolu. Mais di wax sëriñ si ñu góorgóorlu ci communication, bu leen topp TikTok yi wala ngeen topp yenn site internet yi nga xam ne que vie leen soxla, ñu xam ba la ngay wax loo xam ne que ba àddinay tukki li nga wax dalay topp. Nit de am orma ak teggin ak rafetal. Tegtal moom du fi mu du ku ne fi toog moom, te ku fi toog dina la bàyyi nga wax lu la neex, mais ñu ne dina laaj lu nu neex pour mu leer na dillu ñu la. Mais côté boobu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Mais mu ñëw ci côté kun liggéey ba munul am liggéey ak dëkk bi nit ñu soxor ñeeg iñaan ñi, yow kaaraange loo ci man bi leen de ba mu saf sap ba nit ki ku ko laal day mel ne balu teng si mu delluwaat ci kaw, ban façon bi leen nga?
Waaw, xam nga loolu moom dafa bari te jamono ji. Tolluwaay la.
Tolluwaay la.
Waaw, tolluwaay daanaka gis rarement gisoo ko bëgg a dem fenn maam te amul lu amul tuuti kalkal. Waaw, waaye loolu moom am naa si sànq maa la koy junj, wax naa la ko. Lépp loo xam ne maam dañ kaa def sa yaram, incha Allah rabbi suñ ko xoolee mën nañ la kaa dindil diiru suur bi ñu ko defee. Waaw, suur bi ñu ko defee mën nañ la kaa dindil. Bu dee dan laa kort wala ngi takk la xala, wala moo xam liggéey bu la mën a def, wala ngi yàq sa liggéey, wala lépp looy dugg du antu, wala loo lépp looy lijjanti mu baareew.
Mu dëgër.
Loolu lépp liggéey da koy def. Waaw, du xam nga yooyu yëpp day faral di am ngi naan dangaa tëjoog yooyu nekk tey liggéey moo nekk sa yaram.
Liggéey.
Waaw, waaye liggéey bi incha Allah rabbi suñ ko xoolee mën nañ kaa dindi ci même suur bi mën nañ kaa def, te mën na laa jox beneen cangaay boo xam ne bi soo ko sottee sa yaram ci kaw xam ne da ngay doo laal suuf, ci kaw ngay taxaw, moo xam loo taxaw baax na, ban wala sées, soo ko sottee sa yaram képp ku la laal falaahu.
Falaahu.
Waaw.
Ak ku la laal falaahu, falaahu day duroog tàgg nit.
Ku la laal Yàqu.
day fatu. Ah.
Waaw.
Et fatu ji carrément wala fatu ji dem côté dëkk yu sori?
Moom daal dootoo ko gisate, xam naa moom.
Kon ñaata nit nga rey yow?
Déet, musuma rey kenn.
Mosoo rey nit?
Non, non. Ah, xam ma de, man musuma rey kenn. Man kay dama lay aaral rek.
Da ngay aar rek.
Waaw, dama lay aaral rek.
Mais ku ko laal moom foto ji moom.
Damay ñaan rek, waaw. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ki la bëgg a def lu bon moom, daanaka tamit soo jógee sa bopp tamit bàkkaar amu sa.
Waaw, moo tax ma ne la à peu près.
Waaw.
Comme yow bu dee nit ñi moom maalu ñi ngi laal ku ne.
Waaw.
Te yow sa bagage ku laal kooku moom day foto ji.
Ah, wax naa la ko de. Waaw, non, li wax dëgg Yàlla li may wax moom dama fu leer naa ñu laa ko teg.
Fu leer naa Te xam-xam nga.
waaw, te xam-xam laa lay wax. Waaw.
Kon daal képp ku liggéey moom bu ñëwee ci yow, mais léegi-léeg tamit nit ñi dañuy bëgg lenn. Parfois parce que dañuy bëgg ku bu leen liggéeyee lu bokk ak jaxasay kër. Dañuy bëgg parfois xam ki leen liggéey tamit ñu xam nu ñu koy moytoo. Parce que tamit nga jàpp nit, wóolu ko, di ko wax, di ko defal, di ko déggal, jàppe ko comme sa bopp, moom ndekete mi ngi lay ŋacc pour bëgg nu mu la faate. Léegi nga kon ne bu la waxul ko lay liggéey tamit da ngay kon ne ma sëñ mën naa pare mu jëlaat waneen yoon di.
Waaw, man loolu mën naa kaa xool ba xam ki la ko def, waaye loolu du ma ko wax. Waaw, mën naa laa teg ti yoon ba nga xam ne nag wax dëgg Yàlla Yooyu yëpp moom dootu la dalati moom.
du ci mënati dara.
Waaye nag loolu moom day yàq daal.
Day yàq.
Waaw, loolu baaxut, kenn du ko def. Mën naa xool ba xam ki nga lii même kooku te mën naa kaa téye ba nga xam ne dootu jëmati te yow. Ba pare ma jox la kaaraange boo xam ne képp ku la def la te rek comme ni mu la ko waxee sànq rek.
Day fatu ci.
Waaw, mu fatu ji.
Barke Rasulullah. Ah, loolu ba nit ñi du jàpp ne nga xaw a soxor parce que wala gàllaaj yee foor du ci yow.
Non, pas soxor, maam nit ki sa liggéey soo si nekkee suba ngoon di si xëy di si gontu, Yàlla suñu borom di la si defal wërsëg tey li nga bëgg lépp nga ko si am. Maam foo mën a yaa da nga koy respect te aussi tamit maam li nga nit ki moom li mu jàng rek lay tari. Waaw, li mu jàng
Kon daal ku ñëwoon jox la ak moo xuma la moom mooy moom ak njabootam ak alalam ak yépp ne la def ko kaaraange bu wóor la bëgg mën a nekk.
Mën naa nekk, waaw. Mën naa kaaraange lépp kay, kaaraange kër ak sa njaboot ak ñu lépp, même kaaraange mën naa la kaa liggéeyal. Waaw, xam ne kër googu moom lu bon dootu fa duggati. Waaw, loolu
Léegi nag ku bëgg ubbeeku, ubbeeku dama koy boole ak bayra ak kuy wut liggéey. Mu doon benn. Xeetu nit ki nga xam ne ko tooñul kenn mais day mel ne soof nit ñi, lu soof nit ñi, ak ki nga xam ne que bëgg na bayra buy ñëw bëgg ñu ne mi ngi ñëw, bu agsee ñu ne agsi na, bu agsee ñu ne may leen ko mu toog, buy dem ñu ne mi ngi dem, comprendre wax ak nit boo xam ne tamit day lijjanti mbir yi mën a sotti, nit ki wut liggéey tamit mu mën a sotti, xeet boobu daal. Waaw, moo tax ubbeeku, bayra ak wut liggéey.
Waaw, Ubbeeku laa nga njëkke.
Ay nga ci.
Ubbeeku moom yor naa si ay càngaat, càngaatu njare laa ko tudde.
Càngatu njare.
Càngatu njare. Waaw, incha allah rabbi képp kun ko jox doo am juróom-ñaari guddi te waaw, juróom-ñaari guddi te déggoo feen liggéey.
Te déggoo fenn liggéey.
Te déggoo feen liggéey, waaw.
Lépp ba doo dégg ñu naan ay mine bara nga fee kaay nga mine baru 1500 wala 2500 wala waxoo liggéey yooyu.
Non, liggéey yooyu moom mooy loolu moom.
Parce que liggéey loolu tamit kenn gënu leen, mais nit ñi tamit bu sañoon am liggéey bu gën a néew coono, gën a ëpp xewal.
lu foor moom Lu foor moom lu foor rek ngay am. Waaw.
Ah, lu foor.
Waaw, loolu cangaay bu foor la. Lu foor rek ngay am.
Ah, comme daal moom nit ki mën naa xëy jiite ay FIFA, ay CAF.
Waaw, moom Lépp kay mën kaa jiite ba si président sax.
Ba ci président.
Waaw, ba si maire sax, ba si Député, lépp mën kaa falo.
ci maire.
Waaw, képp kun ko jox incha allah rabbi juróom-ñaari guddi lay diire. Soo ko sangoo, lépp lu nekkoon sa yaram day wàcc, day dañ, te dana la ubbi lépp loo duggati dana barkeer, te fépp fooy mën di nekk tamit dana la ràññee. Waaw, bu dee loolu ubbeeku bi mooy doxee noonu. Bu dee wàllum bayre la, bayre bi dafa bari façon yu ma si yu ma si yor.
Dafa bari façon yu ci
Tey bu dee bayre mbooloo nga bëgg, mën naa la kaa liggéeyal ba nit ñi di lay wuy si. Waaw, bu dee tey bayre jigéen, xam nga gaa am ñoo xam ne moom jigéen rek la ñu wër.
Jigéen rek la ñu.
Waaw, mën naa leen defal Waaw, mën naa leen defal bayre boo xam ne jigéen dañ leen di topp.
Baye Mass gi, waaw. Da nga koy topp.
Waaw, bu dee
Mu bàyyi woo ay ñoom awasaar naan ko may ma diw ak yooyu, xam naa li nga wax, comprendre naa.
Bu dee bayre njaay tamit, mën naa la defar bayre boo xam ne moom jaay ma jaay ma lee ñaata, bayre boobu côté boobu lay doxee. Waaw, bu dee bayre mbooloo na pour nit ñi moom ku la gis bëgg la, foo dem ñi ràññee la, foo dem ñi xam ne kat diw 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 agsi na, foo jaar ngi ne diw jàll na. Bayre boobu naa ko liggéey incha allah rabbi képp kun ko defaral. Bayre bi 40 guddi moom lay diire.
Moom 40 guddi.
40 guddi lay diire, waaw.
Ah, bu après nga resaat nag.
Waaw.
Sa promo.
Non, 40, su ma la waxee 40 guddi lay diire, maam cangaay boobu mooy diire loolu.
Ah, cangaay.
Waaw, xam nga
Amuñ jotul sangu 40 jours de wala il faut mënul ñàkk.
Ah, mënut a ñàkk maam dam maam sama mbir moom wax dëgg Yàlla ni ma koy liggéey noonu laa koy waxee moom, du ma si tricher moom.
Du tricher.
Waaw, du ma si tricher moom.
Léegi nit ki buy sangu 30 jours.
Waaw.
Doon ab jàddkat, bu jàddee mooy ak jigéen nu muy def? Cangat day yàqu.
Day yàqu.
Day yàqu.
Day yàqu. Loolu kay alxuraan la.
Mais loolu Ab amul lay daal.
Alxuraan kat xam nga ne ku amul kenn koy sangu di njaalo. Alxuraan amul kenn koy sangu di njaalo. Waaw, ndax cangaay boobu moom loolu rek.
Mais dama lay wax nag, ñi seetaan nii Tektal TV, xaaj bi ay tubaab yu ñuul lan. Ñenn ñi moom dañu am ñu ne fanaanool, jigéen ñi am na fu ne fanaani, góor ñi am na fu ne fanaanool. Waaye diaspora bi nag laa wax, ñu bari li ma wax dañ lay wax dëgg. Moo tax nii nga waxee 40 jours, am na ñooñu moom foofu lan lay moytoo moom, xam nañ fii moom.
Waaw, même bu dee yooyu tamit, maam bara bi ni ma koy defee ci càngaay alxuraan, noonu laa koy defee ci sunguf.
Ah, yor nga sunguf bi.
Waaw, noonu laa koy defee sunguf. Sunguf bi moom yaa xam moom. Waaw, lu la neex defal.
Yaa xam. Lu neex ni moom.
Waaw.
Yàlla.
Waaw, waaye càngaay bi alxuraan bee moom, ku nga xam ne dangay mooy moom, du ma ko teg sa loxo, du ma la ko jox. Waaw, ndax alxuraan ak loolu dëppoowuñu.
Dëppoo.
Waaw, waaye xam naa képp ku ma ko jox moom ti bayra moom, lépp li nga bëgg da nga ko am. Waaw, te su xasee ba jàpp, jàpp na. Te bayra boobu du ma ko jox kenn te booluma si muslaay.
Boolewoo ci muslaay.
Waaw, ndax bayra boobu day ànd ak muslaay.
Day ànd ak muslaay.
Waaw, day ànd ak muslaay.
Bu ko defee nit ki dugg fu ko neex.
Waaw, dugg ko neex.
Barke Rasulaay. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, dégg ngeen ko li mu wax, ku bëgg bayra bu saf sàpp, xeetu bayre yi nga xam ne que bii ci njaay mi la, bii ci yow la, ci jëmm ji ñu lay coow. Waxul bayra bukki, bayra bukki nag moom moo amul njëriñ dafa bi naan ñu lay coow rek, coow lu am.
Waaw.
Xeex bu ñuy xeex ñu tudd la ca, lu nu war a laajte ñu ne tudd la ca, te doo am, doo yor mukk, boobu baaxul.
Moom boobu moom baaxul moom. Waaw, boobu baaxul. Bayra bi gën daal mooy bayra boo xam ne wax dëgg Yàlla day ànd ak loo xam ne moom da nga koy yóbbaale, day nekk sa poos. Waaye bayra boo xam ne moom foo dem moom daanaka ay wax dong la fay topp.
Ay wax rek.
Loolu moom jëruñu dara. Waaw, bayra moom balaa baax moom mu yóbbu la fa sori, ba nga xam ne moom lépp looy wut, lépp looy lijjanti da nga koy am. Ndax bayra bi dafa ànd ak ubbeeku, ànd ak kaaraange. Waaw.
Léegi lan mooy waral nit di tëju? Da ngay seen ñoo xam ne que bu nu yoratul xaalis, bu doon dañuy dem ci jigéen ñi dañuy wàññi jigéen ñi, bu doon dañuy yeex a julli dañuy gaaw a julli, bu doon dun julli dañuy julli pour bëgg a mel ne pour xéwal la am. Léegi nga seen tamit ñoo xam ne que mënuñoo tari Faatiha, saaru Mbappe gi jékki-jékki yor lu leen neex ci àddina bi, te maanaam mokkalum Faatiha sax, te ñi ngi am xéwal bu baax a baax. Fii nag moom gars yi bu nu yorul xéwal rek di julli normal, di jàng alxuraan normal pour ubbeeku, ndax jàpp nañ tëju nañ ku moytu xale yi, mais buñ jekkoo demaat ci xale yi, xet boobu quoi.
Waaw, tëju de moom maam Tëju de moom maam li koy waral, sobe dana ko waral, sobe.
Luy tëj nit, waaw. Mais tubaab yi dul sangu set nag moom ba pare di yor lu dul
Sobe même xam nga tubaab yi ñoom seeni mbir nu ñuy dundee ak suñu mbir ñun bokkuñu.
Bokkuñu.
Waaw, xam nga ñoom duñu julli, ñun ay julli leen. Ñoom bokkuñu duñ gëm. Waaw, waaye man li nekk fii la may wax. Bu dee tëju moom, yii moo koy waral: ñàkk a set ak mooy Yàlla gu bari.
Mooy Yàlla gu bari.
Waaw, ak du su ma ne maam génn dox njoorool wala ay timis ak yooyu.
Ah, boobu tamit day waral ak tëju.
Waaw, Yooyu day waral tëju.
Kon bu timis jotee yéen ñëpp dugg leen ci kër yi.
Yooyu dox njoorool ak
Digg bëccëg yéen ñëpp dugg leen ci kër yi wala ci bureau yi, ndax loolu day waral ñàkk.
Waaw, ak rab.
Ak rab.
Waaw, rab tamit.
Day dox 4 heures du matin de wala.
Waaw, rab tamit day indi loo xam ne day tëj nit.
Rab day tëj nit.
Waaw, rab day tëj nit, ak ay liggéey tamit day tëj nit. Waaw, liggéey day tëj nit. Am na même ay gàllaaj yoo xam ne am na xeeti gàllaaj yu ànd ak ay petaaw. Yooyu soo ko takkee da lay tëj.
Da lay tëj.
Waaw, yooyu tamit da bokk na xam ne day gàllankoor nit. Waaw.
Mais tëju ak umu, ban différence la am?
Tëju umu benn la rek.
Tëju ak umu benn la.
Waaw, tëju umu benn la. Umu mooy tëju rek, tëju mooy umu.
Mais ku tëju wala ku umu moom, boo ko joxee loxo da lay umaale wala boo ko nuyu?
Non, du la umaale. Loolu mu jotee yow nuyu ko jotewut ak dara.
Ah.
Waaw.
Ok, mais damay gis léeg-léeg mag ñi parfois bu ñu ubbee seen buntu gis góor dañuy tëjaat, bu ñu gisee jigéen nag sawar ci ñii daal, xam ma wala loolu moom ay détail la.
Waaw, loolu xam naa moom peut-être seeni si cosaan la rek. Waaw, yooyu moom cosaan la rek.
Mais ku tëju daal bu ñëwee.
Waaye en tout cas daal tëju moom xam naa yooyu man si wax daal moom mooy waral loolu.
Mais yor nga ci suur yu garaaw wala?
Waaw, yor naa si ay sunguf. Yor naa si ay càngat yu wér, yor naa si ay ndomba yoo xam ne moom incha Allah rabbi képp ku mu si jëflanteel, soo si jotee maanaam la nga bëgg moom da nga ko am.
Di nga ko am.
Te lépp looy teg, lépp looy lijjanti dana sotti incha Allah rabbi.
Macha Allah. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, yéen a ngi seetaan Tektal TV, ñu nekk ci studio Tektal TV yu bees yi. Ni ko sëriñ bi waxee rek, ñun moom duñ tontu benn borom caméra, ñun ay caméra lañ yor, ay machine, ay kii, bu neexee tourné fii, bu neexee tourné fële. Kon nag balaa may kii ci leen, damay ñëw ci cat pour Tektal TV moom Yàlla mosul ci cat, parce que fan jëm du fii. Waaw, dañoo war a demee ba ca kaw, ànd ak Amir Abo, dem ci buuri naar yi, dem ànd ak Kab Fall, dem ci buuri naar yi, yëg ci réew yi gën a kawe ci àddina bi, Di yéeg ci jet privé yi, def lu neex. Kon mooy loolu. Fi nekk nii nag moom suñ góorgóorlu bopp la nekk nii de, caméra yi wër ñu nii de, caméra yu seer yi ci kanam tuuti ngeen gis ñu teg Ligue des champions. Moo tax nag cat dañ gis ne sëriñ si moom duñ ko xeeb, mais askan bi moom dañ koy xeeb. Temps yi nag moom ñu bari ñu ngi commencé xam lan mooy cat bu baax. Cat am na promo temps yi. Temps yi am na beneen code bu mu am, nit ñaa ngi koy kii. Am na ñoo xam ñu ngi dugg ci TikTok di wàññi seeni vidéo di ko supprimer, ñiy dugg ci Facebook bi di génn seeni vidéo di ko supprimer. Mais loolu yëpp ay deuxième la. Gis nga tey ku app bi mat Da ngay able.
Da ngay dem.
Gëm Yàlla nag dafa nekk ci ku wóor. Bul ragal lu dul Yàlla, mais bul tooñ. Boo tooñul moom, même sëriñ sii may invité nii, sëriñ bu lay tëkkoog yépp bu ko faale, yow bul tooñ rek. Boo tooñul booy loolu, booy kuy tooñ nag bay boobu muy maslaa moom. Kuy tooñ moom xuma ku ko mën a ñaanal, mais ku am fit rek a koy, ab tooñkat rek a ko mën a ñaanal, mooy loolu. Kon moytu leen tooñ te yéene dëgg, yéene jàmm, di def jàmm. Parce que tamit léeg-léeg nga seen tëju gu metti, fekk da ngaa seen ku Yàlla teral, nga bëgg Yàlla toroxal ko, te Yàlla loolu du fa amee. Boobaa nag lu la metti rek ngay dëkkee. Moo tax rafetal leen xol. Muy cat ci boppam, formaté cat ba mu set wicc ba du ñëwaat, mën nga ko wala mënoo ko?
Ah waaw, c'est que lim la Baqara ba Naas moom lu mu mënut a ñaan amut. Te Alxuraan moom lu mu ñaan lu ne su nangoo wér na.
Su nangoo wér na.
Waaw.
Bu nanguwul ci kan la? Ci sëriñ bi la wala ci waa ji?
Te Yàlla suñ borom.
Ci Yàlla bu suñ borom.
Yàlla mooy def, mooy dindi. Ñun danañ ñaan rek, yor suñuy bagage, liñ jàng ñu koy def.
Mais kuy encaissé? Kuy encaissé?
Waaw. Ah, ñu ñooy ko waaye Yàlla.
Xewal ki kuy encaissé saa yi rek.
Yàlla Yàlla moom mooy def, mooy dindi.
Waaw, yéen nag xoolal, dañuy jël engagement bi, jël bu kii bi bàyyi ko Yàlla nag, nga xam ne nag ba pare jël xewal gi encaissé.
Waaw, loolu gëm Yàlla rek, gëm Yàlla la, gëm Yàlla la. Xam nga ñun, waaw, xam nga lépp lu ñuy def ñun maam.
Léegi est-ce que benn ruq ngeen fay tegal xewal Yàlla gi ko?
tu nooraani Doxuñu, joxuñu tusulmaan yi, tu nooraani rek la ñuy dox. Te nooraani moom soo dee dox moom mooy xam-xam bu leer bi, te Yàlla rek nga mën a jokk. Waaw, te Yàlla nga mën a jokk, ñaan te Yàlla rek. Waaw, waaye li ma leer ba leer moom mooy cat moom bokk na ci loo xam ne moom day yàq nit.
Day yàq.
Waaw, cat moom baaxut. Waaw, gis nga ku téye nit moo la téye cat. Ku nekk ci place de liggéey mu yàqule, cat la te ak leneen looy mën a dugg mu yàqule na, cat moo fa jaar. Waaw, cat moom mooy gàllaaju nit.
Kon daal ëpp naa xeeb ñi koy xeeb.
Waaw, non, ëpp naa xeeb, ëpp naa cat moom kenn wóor kaa caaxaane. Nit ku fu mu mën di toll war nay muslu ti cat ak saytaan ak saytaane. Waaw, ñaar yooyu moom baaxul.
Mais cat bu deñee Si ni mu mel?
Waaw.
Parce que cat ak rab parfois bu ñu deñee noo koy xamee?
Moo non, rab du deñ.
Rab moom du deñ.
Rab du deñ de, wax naa la ko sànq.
Yàqam mooy deñ.
Waaw, rab yàqam moo deñ. Maam da nga koy comme ça tey jii mii ma ne sa yaram bi tàng jër, sa bopp bi metti, nga dem jënd ay comprimé nga naan ko mu sedd.
Man moom dama bëgg bu ñu natt ci man luy neex rek, comme que yore milliard, xool foo koy dugal. Booy kii. Man de leen moom de benn waay rek, benn waay yaram bi tàng jër, waaw.
Waaw, benn waay, waaw. Comme que yow laa yaakaar loo, il faut mu expliquer de moom rab moom noonu cat noonu lay doxee ti nit ki. Noonu lay demee ti nit ki, waaye cat moom baaxut maam.
Mais bu deñee noonu si ñu mel cat bu deñee?
Waa cat su dañee tey jii maam ma cat li ma si ñaan yi ma si def ak ubbeeku lay àndal. Léeg-léeg sa nit day ñëw ci man di may ñaan loo, man maa koy xelal, maa ko ñaan de soo dee ñaan rek maam ñaanal, ñaanal ti ñaan yi, ñaanal ti ñaar yi, cat ak ubbeeku.
Cat ak ak ubbeeku ak kaaraange.
Waaw, soo musloo ti cat Jeex na. Waaw, mooy la rek maam lii man cangaay yi ma si jox, lii dindi cat mooy dindi mooy lii mooy kaaraange. Benn benn la rek, ndax lépp même yaram bi la. Waaw, loolu soo ko defee nga wut sa ubbeeku, jeex na. Waaye cat moom képp kuy dox moom te bàyyi woo si xel, wutoo si ay ñaan, ngay borom tur wala ngi ràññeeku la fenn, maam war nga koy mën a toppatoo, wala nga nekk nitu public war nga koy mën a toppatoo. Waaw, ndax cat baaxul, bokk na li nga xam ne maam dalay day yàq nit, dalay toroxal.
Léegi lan moo waral cat parfois li tax mu jafee lijjanti? Nit ñi moom seen làmmiñ bàyyiwul kenn. Ab boojumaan sax dana diw moom ci mbalit mi rek lay nekk. Comprendre? Booy toog ban football kat bi ñu ne toog ban rek lay def, booy dugal ñu ne day dugal rek, boo gëjee bëre ñu ne diw de moom du bëre mukk, diw booy bëre ñu ne diw moom année bi dina ci am ñeenti combat wala nangam. Xam nga léegi nu nit mën a def ba mucc ci cat bu dee làmmiñ ak bët la, te faaw nit ñi wax, te gis na ne boo amee oto bu baax di daw cat boobu oto bu baax, jaw cat ba solo lu baax, daw cat ba dëkkoo fu baax, est-ce que loolu tamit du cat?
Waaw, maam yooyu pour nga mucc si moom tey ñaan yi lay defal moom. Maam su la ko defaree maam lu nit man di wax te yow, ak lu mu man di wax, moo xam looy man di def ak loo mëntu def, lu ne fu nit fu mu toll di wax dara te yow. Su boobaa tamit ñaan yi si def, incha allah rabbi suñ la ko defaree lu nit man tax yow doo ko sentir, Doo ko yëg. Dangay mën ne ku nekk sa àjjana rek. Sa àdduna dootoo sa yëgati dara. Nit du la mënal dara. Nit bu mu laa catu catu wala mu ngalaju la, borom bët bu jub ak bu piis ak ñëpp sa yem.
Gars yi modeste li nag ñoom mbaa duñ mën a faral catu seen bopp sax?
Gaayu?
Ñu modeste, ñu simple ñu quoi.
Ah, ñu simple ñi.
Mbaa duñ catu seen bopp mu jafe lijjanti wala?
Waaw, maanaam catu sa bopp moom loolu mënut a nekk.
Ah, mënut a nekk.
Non, non, catu sa bopp mënut a nekk, loolu ay wax la rek. Cat moom nit moo la mën a catu. Waaw.
Ah, kon nag nit ki bu neexee mu ne mën naa def vidéo di def naan dama rafet, dama am xaalis, dama jantal, dama di wax.
Waaw, yooyu, waaw, yooyu moom du dara.
Waaw, yooyu du dara.
Waaw, yooyu moom dara. Cat moom, catu moom ña la koy def moom ñu ngi sa ginnaaw.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw, yow sa jëm bopp moom mënoo yàqal dara sa bopp.
Mënoo yàq dara sa bopp.
Waaw.
D'accord, léegi ñëwoon ci sëñ Cheikh Ndiaye Njare bi, xaaral ma joxewaat numéro bi parce que bii dafay soxal ñu bëri bu baax a baax a baax. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Defal, waxuma la benn yoon 77 nag, boo ko bindee tooñ nga ma wala tooñ nga sa bopp. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, 78 475 27 82, 78 475 27 82. Jël numéro bi baax. Koo gis mu dugg Cambérène 2 di seetu sëriñ, moom lay seet. Yeneen sëriñ sa dëkkoon Cambérène 2 tuxu nan, ndax xam nañ ne foofoo ngi métti ci ñoom, ndax laajte bi, xumbaay bi, mbumbaay bi, ñépp sëñ Cheikh Ndiaye Njare la ñuy laajte. Nga ñëwaat Daaru Xuddoos, moom la ñuy laajte àjjuma gi. Kon bindal 78 475 27 82. 475 nag 4 la ak 7 ak 5 pour ku déggul daaj. 27 ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko. 82, 8 ak 2. Bindal beneen 76 367 57 98, 76 367 57 98. Numéro yëpp nag am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew da ngay woote appel normal ak réew mi, bu jafee nag ngeen dem ci WhatsApp bi. Bu ko defal audio yi 10 minutes nag nga xam ne du ko mën a déglu. Boo wootee jotu la, insisté waatal. Boo woote, boo audio répondre, audio waatal mu nekk ci kaw, ndax nañu koy audio dañu bari ak yu mel noonu. Nee na nag bëggul nekk di envoyé ku mu mën di doon. Boo amee sa mbokk moo wóolu lu mu la war a jox, nga yebal ko mu jël si ko, wala nga yebal GP mu jël si ko, mu joxal la ko, mu wax la nu mu ko utiliser, nga xam ne ko du ngeen réeroo bu baax a baax. Ndax léeg-léeg envoyé moom mu yàgg ci poste bi wala mu kii fi nit ñi naan agsi na ak atu agsiwul, jotuma ko ak yu mel noonu. Ndax bokkul ci sëriñ si nga xam ne que moom buñ encaissé gul dañuy baax lool, mais buñ xasee encaissé moom dañuy metti lool. Am na sëriñ su mel noonu, kon ñaanul Yàlla bokk ca. Kon numéro sëñ Cheikh Ndiaye Njare laa leen jox noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Am na WhatsApp yépp am na ko. Defal beneen kii, sëñ Cheikh Ndiaye Njare, yaa ngi ci Cambérène 2 ci wetu jumaa ji. Àjjuma lay nekk Touba Darou Khoudoss. Njare Njare 100% la fa, maanaam du fa ab suq, maanaam ci 100% Njare, ci Njare original bi la bokk daal. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare dafa am boo xam ne que nag dafa complet. Nga ne da nga ci wóolu sa bopp lool, ci lool, ba boo ci wax sax bu la neexee nga defarwaat, te nit ñi bëgg ko, te tamit ñu bari d'accord ne moom sëñ si mën nañ koo yombal, mais yombul. Askan wi ñi ko bëgg bari nañ, mais kun xamoon ne lii bu ñëwee bis tey ñu gis ko ñu wut si la, mais mu jafe. Muy xeetu nopp. Nopp yeewu am ñi nga xam ne que tey am na lu tubaab bu tubaab bi takkee seeni mbokk tekki, ñi amul tubaab buñ takkee tubaab bi seeni mbokk tekki, ñii am ku baax waa ji mel lu tal caaxaan te bëgg mu takk jóge fa, ñii di liggéey ko tubaab bëgg a neex tubaab bi ba yeneen mën a tubaab yi moroomi tubaab yi duñ yàq, yeneen nit ñu ñuul ñi duñ yàq. Xeetu noob daal ba lu mu wax ne mu ne waaw, nga ne danga ci ay ñëwal ñu ci loo ci man noob.
Waaw Cheikh, noom moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom def na ma ak jagleel.
Ak jagleel.
Waaw, depuis bi may am 15 ans, bi may nekk ci daara ji, bi may tërbiwu di jàng Alxuraan, boobu laa commencé woon liggéey. Di si am résultat.
Résultat bu
Moo xon. Moo xon football. Waaw.
Nan de noonu man su seer leen koy indil.
Ñaar yooyu moom sama liggéey Sama liggéey la woon moom bi may nekk ci daara ji.
mu jëlee fi sol seer ah.
Waaw, bari na ñu mas xam njàmbur.
Njàmbur.
Waaw, bari na ñu mas xam. Daaw jéeg rek jël naa si ñaari final.
Ñaari final.
Waaw, moom même nopp moom, nopp dama la si wax lu leer naa ñi.
Non, man nag Ligue des champions laa Nopp, waaw.
Waaw, moom dama koy liggéey. Liggéey yu wér laa si yor. Waaw, te képp koo xam ne maam mu bëgg nga ko.
Bëgg nga ko.
Di koy liggéey, Nga bëgg ko ma liggéeyal la ko.
Waaw.
Maam du ma ko defee te ay caaxaan.
Doo ko def ci ay
Fulla ak fayda moo tax ma def ko si. Képp koo xam ne ay caaxaan moo la tax a jug moom, jurul nga may woo.
Jël nga ko.
Waaw, ndax yor naa si nopp yoo xam ne liggéey yi ma si def moom, caaxaan dindiwu ko, te su ma la ko defee moom toppante day am.
Toppante day am.
Waaw, comme xaj bi muy borom nu mu koy toppee.
Waaw.
Nu ko raw loola lay toppee. Waaw, nopp moom ëmm si xaar Yàlla yëm ma seeg benn sëriñ nag.
Jigéen ñi nag moytu leen ëppal nag de. Am na jigéen ñoo xam ne que liñ bëgg moom mooy noob nit.
Waaw.
Ba kooku topp leen comme xaj nag, ñuy dundee ak moom nu leen neex nag, bu leen neexee sax di ko yónni. Ah, jàpp kilifa yi di yónni, jàpp kilifa yi di ñuy woote doo jël, ba pare ñuy insister di woote, ñàkk fayda googu. Ah, fekk defoo ko ci nen, bàyyi leen yooyu. Nit booy noob, noobal koo xam ne que kii caaxaan a xaw a nekk ci bopp bi, wala mu xaw a yembar tuuti, war a takk jóge fa, nga kii ko nga noob ko sax mu kii yooyu garaaw. Góor ñi tamit bañ a jàpp nit noob ko ba àndul ak sagoom tamit, nga ngay dundee ak moom nu la neex te du dëgg. Yàgg-yàgg day toj boo deful dëgg. Te yow nee na bu di nga leen xàmmee, am na foo koy seete lu bokkut ak laaj ñuy def wala?
Ah, comme nan?
Nit ki ne lim sabab quoi, li sabab nopp bi ba tax muy wut nopp.
Waaw, loolu moom da nga koy laaj rek. Nit ki tey am nga koy laajee.
Nit ñi dul wax dëgg bëri nañ de.
Mais Mais wa da ngay seet kay.
Ma yaakaar am nga fooy seete.
Am loo xam ñaan bi bal nga kaa def, foo mën a jaar nga seet ko.
Ah, da nga koy seetal Nga seet Bu dee caaxaan kat la nga laaj ko ne ko yow daal.
ba xam kii kat koo war a mën a ñaanal waru ko ñaanal. Bu dee koo xam ne bëggul, soo ko seetee da nga ko xam. Su bëggee, soo ko seetee da nga ko xam. Waaye avant loolu nag da nga ko laaj ba xam moom li muy dugg moom ci buntu yenn condition nga bëgg mu ñaanal ko si. Waaw, waaye képp ku ma koy defal moom, nag ma wax lu leer naa ñi moom, ndax loolu no boo xam ne damay su ma ko defee moom du ma ko dindi moom.
Parce que am na ku nekk Espagne dafa ma doon wax dafa bëgg benn jigéen, moo fexe ba jàngal jigéen bi Alxuraan, jigéen bi di dugg ci dugal ko ci condition yu baax, ndeysaan bëgg ko takk. Jigéen bi jékki-jékki rek topp ku ñàkk fayda, mu ne kii da koy yàq. Man ko sooy nag jigéen ñi bari nan, ah, bàyyi ko nga wuti keneen, comme def nga li la war. Foofu nag def naa erreur moom. Mbëggeel moom moo xam fu degré mbëggeelam toll, ma naan ko bàyyi ko wuti keneen. Xam nga damaa bëgg luy gagner temps rek. Après nag jégalu naa, maa ngi jégalu Diallo, ah, sam sant Diallo Espagne, yow di nga comprendre. Léegi moo tax kon noob daal yow boo ko defee ñaata heure lay jàpp wala ñaata fan lay jàpp?
Gën kaa yàgg kay du mat semaine.
Du mat semaine.
Du mat semaine jàpp.
Ah.
Waaw, am na yoo xam ne sax guddi gi ma koy defee soo xëyee suba mu jàpp.
Soo xëyee mu jàpp.
Guddi gi ma koy defee soo xëyee suba mu jàpp.
Kon bu doonoon koo xam ne que même bu woo ndaw si du jël wala bu ko woo ndaw si woo du jël.
Fu mu
Mën na taxaw mu taxaw mu nga ne ko wooteel mu woote ñu jël.
Fu mu mën di nekk.
Waaw.
Fu mu mën di nekk, turam ak seen ñaari tur rek laa soxla.
Seen ñaari tur.
Waaw, noonu dam la koy defal sax te dum li may lim lay defaral dum la ko jox. Fi ma toog laay toog defaral la ko.
Defaral.
Tur yi rek moo sa am njariñ.
Tur yi.
Ñaar ñi bëggante rek ñoo sa am njariñ. Waaye képp ku ma ko defaral moom, nit ki lu muy dëgër bopp ak lu muy bañ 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 bañ, soo ko defaree dañ la wuy si.
Léegi buñ la joxee tur yu ñàng yi nga xam ay Ole Gunnar Solskjaer, tur yoo xam doo ko mën a prononcer bu baax. Yooyu tamit dina jàpp.
Bu dee ay tubaab ak yooyu.
Waaw.
Yooyu ay fas laa siy liggéey.
Ay fas nga ciy liggéey.
Waaw, ay fas laa si liggéey. Waaw, fas moom day jàpp moom.
Day jàpp.
Si nga koy defee fi may toogee nii di koy defee nii, soo dee liggéey muy fasu, foo ngay xamee jàpp na wala jàpput. Waaw, fi ngay toogee lay jàppee.
Mais nopp bi nga yor góor ak jigéen la wala day demaale ci nopp ab patron ak yooyu?
Lépp kay nopp Kay jeex na, lépp lu nit bëgg rek.
Lépp.
Lépp lu nit bëgg rek, lépp si lay dox. Waaw, loolu moo xam loo yóotu wala loo bëgg te nit wala noo bëggee nit ñëwee te yow mu topp laa.
Kon léegi par exemple Augustin Senghor. Bu jëkkoon jëkk rek, xam Sénégal li ñu fay entraîneur moom ci weer bi daanaka ñee li ñu fay prime de match sax mooy ëpp.
Waaw.
Léegi Augustin Senghor ne la léegi dañu bëgg daal noobal ma Mourinho ba mu nangoo ñëw yor Sénégal te du bañ.
Ma nopp ko.
Ah bon?
Waaw.
Parce que Rasul Mourinho yor Sénégal.
Xertiir rek, xertiir dama koy xertiir moom, xam nga xertiir.
Xertiir.
Baatu xertiir, waaw.
Xer ah.
Waaw, loolu xertiir lañ koy def.
Saa mu ba ay millions yu bari ñëw fi di fay ak ay 10 millions 15.
Nga ñëw ko Waaw.
Parce que Tektal la neex, abonné leen Tektal TV.
Incha Allah.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare moo ko wax. Ah, kon daal nopp moom kon jigéen ñi dégg ngeen ko, yéen ñi am gaa yu léew toolu yàgg te tëw a takk, gaa yi di leen indil problème, nee na bu ñëwee rek incha Allah nopp bi day jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne tamit dañoo am jëkkër bu nay du joxe, ñu bëgg nopp bi tamit waa ji di joxe, ak ñi nga am faru nay te du joxe, ñu bëgg waa ji joxe, ak ñi nga xam tamit góor ñi nga xam tamit dañoo am xale bu yor la ñuy wër quoi, moom it bëgg mu jox leen xeet googu daal, vraiment genre bu bëgg lu yomb yooyu moom, xeet boobu pour ñu koy jox.
Waaw, yooyu de.
Parce que maa ngi fàttaliku mas naa seeti benn jigéen, mu may ko passe taxi ba pare far gis ko muy jël bus.
Mu gis ko, mu woo ko téléphone, ne ko foo nekk, mu ne ko yegg nga si jàmm, fekk mu xeet boobu daal pour mu amal la njëriñ ah.
Waaw, yooyu ay seex ay sunguf laa su yor.
Ay sunguf ko ci yow.
Yooyu ay sunguf laa yor. Am na sunguf yoo xam ne su mu la ko joxee, soo tëddee wër ko sa lal, sa yaag sa jëkkër nga tëddaaleeg moom.
Waaw.
Maam bu doon 6 heures lay xëy.
Waaw.
Mën naa xëy midi wala mu bañ a xëy. Te journée boobu loo ko laaj mu jox la ko.
Ah bon, bu xëyul dina yor lu muy joxe.
Waaw.
Toog ba midi, góor bu nelaw ba midi.
Koy def loolu ki xanaa day fekk mu yor ko.
Ah, day fekk mu yor ko.
Waaw.
Ok, kon dégg ngeen ko, jigéen nee na daal am na lu mu lay, mais nag bu góor gi ñëwee tëdd ci lal bi nag gis ay sunguf nekk.
Non, loolu doo ko gis.
Ah, du ko gis.
Doo ko gis, loolu ay mbir la.
Ay mbir day sew day.
Loolu daal ay sunguf laa yor moom, en tout cas képp ko ku mu ko jox moom.
Lii moom arrangé na jigéen ñi.
Danga ko am moom.
Mu ne daal kon jigéen ñi am jëkkër yu nay yi, am na loo xam bu ko suyee ci lal bi, waa ji day xëy di biddanti fa bara du gaaw a dem, bara day joxe.
Te dorob dangay bàyyi ba tëdd nga gis ko dorob nga tëddaaleeg moom.
Nga tëddaaleeg moom.
Jeex na.
Barke Rasul, bu doon waa ji ëppal ñëw rek yëlawaat lal bi, mais góor bu mu du am jot sax la yëla bi la xanaa dafa war a fekk ñu laal ko lal. Léegi nag da ngaa yoraat beneen boo xam day arrangé jigéen ñi ba léegi, mooy ku bañ a am wujj. Barke Rasul, nit ñi xam wujj jaral na leen xaru jeeg indi ndox mu tàng ak yépp, yow nga ne moom bu bañ a am wujj.
Loolu te Calmé wujj lan koy wax, calmé wujj.
Calmé wujj.
Waaw, loolu képp ku ma ko defaral, incha allah rabbi, maam ñettoo moom di yéen ko def. Ñaaroo rek ba faaw.
Ñaaroo rek.
Ñaaroo rek.
Ba faw.
Waaw, un un rek ba faaw.
Un un.
Un un rek. Maam kenn du ñëwaat moom.
Kenn du ñëwaat.
Waaw, képp ku ma ko defaral moom, incha allah rabbi moom.
Ku bañ wujj jigéen ñi.
Kenn du la toppaat.
Kenn du la toppaat.
Waaw.
Yow ñaata soxna nga am?
Man? Ah, man maa ngi ci yoon wi nag, ñaanal ma rek.
Ah, pour takkaat yeneen.
Non, ñaanal ma rek.
Ah, ma ñaanal ay code la, ok, waaw, dañ bàyyi noonu. Waaw, ñaata nga fas yéene am laa bëgg a wax.
Man? Ah, Lislaam santaane.
Waaw. Ñeent.
Waaw.
Ah waaye ba pare nag nga dem jàppale jigéen ñi nag fee ñu war a am benn.
Waaw, loolu moom mbiri liggéey la rek.
Mbiri liggéey la. Ñu ne kon daal lu liggéey bi laaj lay def.
Waaw.
Jërëjëf, kon sëñ Cheikh Ndiaye Njare, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax, nee na dina ñëw ci côté boobu ku bañ a am wujj bu baax a baax. Da ngay ñëw ci xëccoo, kuy xëccoo place, kuy xëccoo pour bokk ci député yi, kuy xëccoo pour bokk ci sélection bi, xeetu xëccoo nga ne danga ci ay trop, ñëwoon ci xëccoo.
Waaw, xëccoo naa si def ay mbir, ay liggéey. Waaw, moo xam lépp looy xëccoo bëgg see jot, moo xam kër, moo xam oto, moo xam place, moo xam terrain, lépp lu mu si mën doon rek, moo xam dëkk, moo xam chef de village, moo xam mairie, lépp looy xëccoo rek. Xëccoo rek. Lépp loo xam ne yaa ngi koy ñoddi pour mu dëgër.
Xëccoo rek.
Am na loo xam ne su ma la ko defaree, incha allah rabbi, du am 15 jours te jotoo si.
Doom 15 jours te
Du am 15 jours te jotoo si, incha allah yàlla.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom yàlla suñu borom jox nañu si ay ñaan yu wér yoo xam ne sama benn magum njare moom ko baaxee. Su ma waxoon turam da nga ko xam. Waaye li képp ku nga ko si ñaara, incha allah rabbi, soo si jotee na sa war a jotee, yàlla suñu borom dimbalee nam la war a dimbalee, nga am li nga bëgg.
Macha Allah. Kon ñëwoon ci li nga doon tamit, comme yow moom njare 100% nga fa, lu rëy nga fa tekki. Bu doo fa lu ñàkk fayda quoi.
Waaw, surtout suñu Daaru Asan Njaay la.
Surtout sëñ Daaru Asan Njaay.
Waaw, dama Man si Ngunda Njaay mooy sama baay, ñu gën kaa xam si maam Sall Fall Ngunda.
Kan mooy sa baay? Kuy maam, kuy papa?
Su Ngunda Njaay, suñ Ousmane Njaay.
Sëñ Ousmane Ndiaye.
Waaw, suñ Ousmane Njaay, suñ Daaru Asan.
Sëñ Daaru Asan.
Waaw.
Ah, àgg na ko.
Man xam nga comme kooku.
yow Yow yaa ngi quart de finale, demi finale, finale.
Waaw, man sët laa.
Sët
Sëtub suñ Daaru Asan Njaay laa, te damaa bokk te waa kër Seera Fall, bokk te waa kër suñ Daaru Asan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall noo fa demee foofu?
Waa kër maam Seera Fall.
De finale, waaw.
Non, maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Taawam maam Jee Fall moo jur sama papa.
Barke Rasul.
Waaw, man.
Non, yow fu baax nga bokk ah. Kon yàlla na yàlla saxal ci lu baax. Barke Rasul, ñëwoon ci Kundum Njare ko, comme Kundum Njare.
Waaw, Kundum Njare dama koy liggéey.
Njare moom Mooy dëkk bi ne homme de tenue du fa dugg.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Xam nga foo ko déggee nag.
Ah.
Waaw.
Homme de tenue bu fa dugg moom loolu da yaa ko teg sa bopp.
Léegi rek Njare kay ba nag ni kenn yëbu leen, xanaa ñi leen xamul ñoo leen yab rek. Waaw.
Ah, bu fa dugg rek day simmeeku.
Am na sama benn dëkk maam boo xam ne su guddi daan jot nii.
Waaw.
Maam dëkk bi ndox da koy wër, ndox.
Ndox a koy wër.
Dëkk bi ndox moo
Ba léegi mi ngi koy wër ndox bu dëkk.
Waaw, léegi xam nga mag ña moom mag ña loon ñenn la noonu léegi.
Bu demee, waaw.
Waaw, la fi nekkoon daal ba nañu jugu fi moom.
Ba léegi jóge fi.
Waaw, la fi nekkoon ba léegi jugu fi.
Mais ndox maa tuxu daal.
Waaw, même ndox ma sax mën naa bañ a tux, waaye la fi nekkoon daal jugu fi. La fi nekkoon Waaw, Kundum Njare.
Mais Kundum Njare laa bëgg nga ñëwal ci jërë Kundum Njare. Lan la wund ci njëriñ?
Kaaraange la.
Kaaraange la.
Waaw, kaaraange la moom.
Dafa am ay diggante yu yoo xam ne moom nga toll, moom moo koy liggéey. Dafa am heure yoo koy liggéey. Ay téere lay doon, juróom-ñaari téere lay doon.
Juróom-ñaari téere.
Waaw. Paaka. Jaasi.
Paaka, jaasi.
Lépp loo xam ne ci jam-jam lay dox.
Ba ci xottu bi te lool.
Ba su lépp kay jam-jam ba mu des fetal. Waaw, fetal moo si bokkul, waaye lépp loo xam ci jam-jam lay dox. Ak lépp loo xam ne maam saaru xetu lakk-lakk.
Dégg nag ci la bokk sax ba léegi.
Lakk-lakk non, dëgg bokku si.
Waaw, dégg bokku ci.
Dëgg bokku si. Jam-jam laa wax, luy weñ.
Luy weñ.
Waaw, loo xam ne day jamu.
Day jam.
Waaw, fetal ak moo si bokkul. Yëpp loo xam ne day jàmm, incha allah rabbi, soo ko takkee, Yàlla suñu borom dana si musal te da nga doo deeti lakk, doo deeti accident.
Ak ndox.
Waaw, te fu nuy coowee ay yooyu doo ko fekke.
Doo ko fekke.
Waaw, doo lab ci ndox xam xet yooyu te yooyu lay
Wuute nag dégg naa baax na lool, mais dégg naa léeg-léeg nit ki kaaraange gu ëpp, gars yi ne kaaraange gu ëpp day waral ba xéwal yi maam nga mel lu tëju daal, comme ni ngay wuutee yu metti yi noonu ngay wuutee yu neex yi. Dégg naa wala loolu.
Loolu ay wax la Loolu ay wax la.
Ay wax la.
Kaaraange moom du doy.
Du doy.
Waaw, kaaraange gu ëpp da lay wute, da lay tëjëk yooyu moom ay wax la rek.
Ay wax la.
Waaw, nit moom lu bu dee te Alxuraan ngay sukkandiku.
Kundu njare ku ko bëgg am xanaa kon dina ñaq wala mu ñoqi de.
Ah.
Parce que tamit dégg naa ñu ne yow say bagage yombul quoi.
Du
Dégg naa da ngaa xaw a seer lay mbir.
Non, man seer la.
Doo yërëm askan wi tamit, ah, askan wi sonn.
Non, pas loolu sax. Xam nga maam xam-xam maam bu dee da nga kaa tërbiwu. Bu dee da nga kaa tërbiwu, nga boole kaa nga ak li nga jëlee sa kër maam. Nga doon ko, nga liggéey ko. Maam nga xam ni nga ko amee, loo xam ne xëyu suba rek maam ñëw dal si. Maam da nga kaa topp ba jaar fi nga war a jaar, ba tool fi nga war a toll. Maam du loo question loo xam ne maam da nga koy caaxaanee wala looy sarxe wala looy def, maam lépp ti règlement nga koy jaarle. Waaw, su ñu ne ku ñuy ñaanal maam lépp loo xam ne ñaan bi laaj nañu ko ak li mu si war a jot, du question li ñuy liggéey rek danaa ko lii la ñuy def. Maam dafa am ay àq yoo xam ne maam da nga koy xool ci wàllu liggéey bi nga liggéey nga def ko, waaye du question ñun jiitaluñu xaalis. Waaw, ti Alxuraan la ne xool.
Mu daal ku mat a dimbali daal di nga ko dimbali.
Waaw, ku mat a dimbali naa ko dimbali, te ko am sens.
Ku song lu diis nag xam ne lu diis la song.
Waaw, ku soxla lu diis nga xam ne lu diis la soxla, ku soxla lu ndaw nga xam ne lu ndaw la soxla. Yaa xool na nga ko bëggee rek ñu jëflante ko ak yow noonu.
Ñëwoon ci ndomba tul bi, ndomba tul bu njare bi. Nga ne Ndomba tul bu njare.
Waaw. Waaw, ndomba tul, waaw, ndomba tul maa koy liggéey.
Ndomba tul bi ñaari ngay boole, da ngay ñëwoon ci ndomba tul pare ak ndombo bi nga xam ne raw say maas lay doon daal.
Waaw, ndomba tul bi maa koy liggéey.
Waaw.
Ndomba bi fetal ak lépp ngi si.
Fetal.
Fetal, jaasi, paaka, lépp luy jame, doo dee ti accident, doo dee ti lakk-lakk, doo dem koso, doo dem koso, kenn du la yóbbu yoon, ah, doo fekk ay coow-coow, ay mbiri saytaane yooyu yëpp Yàlla suñu borom da la siy musal. Waaw, kenn du yëkkati ngaandaay jëmale ko. Waaw, kenn du yëkkati ngaandaay jëmale ko.
Xanaa doo tooñ de kon, moom it du tooñ.
Waaw, doo tooñ moom. Gàllaaj moom soo ko amee sax yow doo tooñ. Waaw.
Kii waaw.
Waaw, lenn dong moo koy toj.
Moo koy toj.
Waaw, dugg ti armée nangu néew.
Nangu néew.
Waaw, loolu moom moo koy toj. Waaye yooyu ma la si wax yëpp moom, incha allah rabbi, mi ngi ci biir ndomba gi.
Mi ngi ci biir ndomba.
Waaw, te képp ku ma ko jox, incha allah rabbi, bala ma la kaa jox, su ma neexee ma iseel la ko wala nga isee ko sama bopp.
Ah bon?
Waaw.
La ilaha illa.
Nga iseel ko, ma iseel sama bopp, lépp ko.
Mais léegi sëriñ si baa duñu yor seen fetal goo xam ne fetal gi ñoom la miin tamit buñ ak seen di dóor bàyyi.
Waaw, yooyu day am, yooyu day am. Loolu Yooyu, waaw, yooyu moom wér na.
sëriñ suy def tappale. Yor seen fetal bopp ak seen paaka bopp.
Paaka, waaw, yooyu yëpp wér na moom, yooyu moom da dee wér na, waaye man
Parce que tamit loolu tamit risque la cee nekk de.
Waaw.
Boo demee di essayer ji faneen ñu indi la paaka bu bees wala fetal bu bees, ka koy jéem essayer bu la reyee rey na nit. Est-ce que comme laa wax?
Waaw.
Boo ko essayé ci moom, boo ko reyee rey nga nit. Maanaam daal am na ci loo xam ne que daal moom côté gàllaaj loolu nag fa mu laaj moom am na tuuti.
Xam nga isee sax soo déggee ma wax ko. Maanaam isee, maam isee, waaw, ku gëmul lan koy defal. Waaye ñaan moom li si gën moom nga gëm ko. Soo gëmul moom jërul ngay dem te ab sëriñ di ñaan lu sax. Waaw, ñaan moom pour mu nangu moom gëmal nga wakkilu te Yàlla ne amin.
Mais li ma jaaxal tey par exemple tubaab yi almet ni duñ ci bind incha allah day tàkk. Te sëriñ si tamit léeg-léeg ñu lay ñaanal indal la bind la ci incha allah day baax, bu baaxul ñu ne Yàlla la te fekk encaissé nañ ba pare. Loolu tamit comme pétrole ni nga xamee ne ku boo bu ne laa boo ko naanee am problème, boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee am problème, comme sëriñ si dañuy jël engagement.
Waaye Seex, ñaan dafa am aw yoon, dafa am àq. Ñaan du question da ngay jël bind nit ki rek jox ko mu dem sangu. Tur gis nga nit ki pour mu am ijaabu dëgg muy ñaan Yàlla suñu borom di koy nangu. Day nangoo jaamu Yàlla, di jàng Alxuraan, di julli, di woor, di sikkar tur Yàlla yi. Loolu mooy mottali ñaan.
Waaye ñaan du question da ngay wut say bind kër rek di leen di jox, ngay bind, ngay dajale say sunguf, di composé say ren. Loolu du ñaan. Ñaan li koy nangul dëgg dëgg mi ngi sa bopp. Il faut nga am baatin. Waaw, nga xam, waaw, nga am barke. Nga am barke. Xam ne tey nit ki mën nga kaa bañ a jox dara, nga tàllal ñaan ko rek, teflil ko, Yàlla suñu borom nangu ko. Loolu lépp day suyeeti ñaan. Loo tax man la ak rancé la, il faut nga xam yoon bi ngay jaar ba li nga xam ne lépp li nga bëgg nga Yàlla suñu borom dana si mën a fekk si.
Li tax ma xam man soxla barke, léeg-léeg da ngay seen koo xam ne que nit ki boppam mën nay metti, ma jàngal la Fatiha mu bañ a tane, yow nga jàngal ko Fatiha mu tane. Kon foofu la barke dugg daal.
Fatiha maam barke maam dafa nekk ci nit ak baatin. Am na sama benn baay boo xam ne dafa mos am ku ñëw ti moom di koy ñaanloo. Mu ñëw fa suba ba ngoon. Mu yàgg fa lool. Dakar gi la jóge woon. Mu ñëw Touba. Yàgg fa lool lool lool. Après bi ñu demee ba heure timis, sëñ bi woolu ko. Sëñ bind Fatiha jox ko ko. Mu génn lemmi ko. Xeeb ko ne sëñ bi dégg ko ti baati ne wóol leen ma ko, mu ñëw. Sëñ bi jël beneen biig ak kayit jox ko, na ko am bind li mu bind. Mu bind ko. Sëñ bi bayal ab fourne, mu ne ko jëlal kayit bi nga bind dugal ko ci fourne bi. Mu dugal ko si kayit bi tàkk ba mu jeex. Mu ne ko jëlal kayit bi ma bind nga dugal ko fi, mu dugal ko si kayit bi tàkkut. Mu ne ko dugal de, mu doog a dem.
Mu doog a dem.
Waaw, xam nga ne loolu maam ay mbir la, maam barke moom mel noonu. Waaw, loolu tax maam nit ki maam il faut nga am gëm-gëm ti moom. Waaw, maam dara ndawu ñaan, dara ndawu si.
Di leen wax ne maanaam tey nga oyof bopp ba lu ñëw nga gëm ko. Li muy yées yées moo tane nga dëgër bopp ba lu ñëw nga weddi ko. Xam nga lu dëkke weddi moom gaaw a gëm ba gëm lu amul njëriñ moo gën dëkke weddi. Parce que weddi moom day laalaale ak tooñ ko. Kon ngeen bàyyi xel bu baax di rafet njort ci bu ngeen di ñaanlu dem fenn. Hémorroïde ak siti moom yow da nga ciy yëngatu.
Waaw, yooyu dañ si yëngu. Waaw, maa ngi si am résultat de.
Taximaan yi tokkkat yi yëpp ah.
Xam naa yooyu ñi ma si jot a ñaanal ñëpp sax du tele lan ma déggee. Ñaar ak ñett laa ñaanal, ñooñu ñoo ko publicité ba ñi ma si ñaanal ñëpp mun maa xëy suba ba ay nit woowu ñu ma si di wut garab googu. Hémorroïde, ndoxum siti ak garabu ngóora.
Ak garabu ngóora.
Waaw.
Ah, ngóora àgg ci.
Macha Allah. Ñaan lim la si defal, su ma la ko defaree, traitement bi semaine lay diire.
yegg yëpp da nga koy
Su diiree semaine jeex na. Maa man fii ak 20 at affaire bi du wàccaat.
Du wàccaat.
Du wàccaat. Fii ak 20 at mën na kaa diire.
Waaw, yoru garab yu wexxat yoo xam ku ko naan doyal sëkk.
Non, non, yi ma yor ni du def effet yow.
Du def effet.
Du dawloo biir, du def effet yow, amul dara loo xam ne maam da koy indi jafe-jafe te sa biir. Waaw, garab yu set wicc la yoo xam ne dañ kaa composé Alxuraan.
Kon ku jege 100 at sax bu ko neexee jël ko.
Waaw, ku jege 100 at tamit su la neexee jël ko.
Nga jël ko.
Waaw, foo ko jëlee moom da nga delluwaat sa 15 ans.
Di nga delluwaat sa 15 ans.
Waaw, garab yu wér laa si yor.
Ba am na ñoo xam ne dañuy yore garab rax ci garab yi tubaab de ko naan nit ki naan ko mel na gaynde, ëllëg mel na.
Waaw, yooyu moom du ay garab yu baax. Nag am na garab yoo xam tey jii mën na la kaa jox ma nga gis sa bopp léegi, waaye loolu day yàq sa wér gi yaram.
Day yàq sa wér.
Waaw, du naturel.
Yow daal bi nga Traitement la.
Waaw, bi may yor moom traitement la boo xam ne maam da lay téye goo xam ne mën naa diir rek yow du yàgg, loo xam ne mën naa dem ba 20 ans.
20 at daal yoo xam ne du soxlaati
Waaw, boo xam ne moom dootoo ko wërati moom. Loolu moom mën naa kaa garanteel. Bu dee ndox, bu dee hémorroïde bi moom tamit yor naa si lii boo xam ne garab boo xam ne sunguf la. Moom tamit semaine lay diire.
Semaine lay diire.
Waaw, semaine lay diire. Incha Allah rabbi, soo ko jëlee maam du calmer, du def dara. Maam moom da la koy dindi ba mu set, te bu dee picc nga am da koy dagg, day dagg picc bi. Bu dee ndoxum siti tamit yor na si garab yu wér yoo xam ne soo ko naanee da nga si gis njariñ li.
Da nga ci gis njariñ.
Incha Allah.
Yow dégg naa da ngay dugal kilifa yi xalwa. Xalwa mooy wéet ak ñaan yu mel noonu. Kilifa yi, mais dégg naa boobu moom nit ki day teg ci taabal bi lu wóor, boobu moom du pour ku ne koy attan. Xalwa boo fa duggee moom am na sëriñ soo xam bu ñu duggee xalwa moom baa du nekk foofa nelaw ak yooyu nga xalwa loo fay dajal.
Waaw, c'est xalwa maam du ay caaxaan. Xalwa pour nga dugg ko wéete suñ boroom la.
Am na yooyu duggee sa kër, am na yooyu duggee këru jàmbur.
Waaw, non, xalwa kay fa nga koy duggee wax dëgg Yàlla yow rek yaa fay nekk.
Yow rek yaa Non, dama ne léeg-léeg mën ngaa demal nit këram dugg fa xalwa, mais boobu mooy poche yi nga xam ne que moom dañuy jël di leen ñaq lu dul jeex, ñuqi lu dul jeex.
Waaw. Waaw, yooyu yëpp mën naa nekk. Waaye xalwa daal dama lay wax sart yi mi laaj. Waaw, loolu du ay caaxaan. Te soo dee dugg nit ku sell ku koo xam ne moom mu mooy Yàlla amut ay caaxaan. Waaw, foo ko fekk te lu baax lay dox. Waaw, du def lu bon. Kooku moo ko mën a dugg ba lu mu ñaan Yàlla suñu borom mu nangu ko.
Mais yow mën nga ko laax.
Ba lu mu xool ah su ma ko mënoon naa la ko wax. En tout cas daal moom sama liggéey la, dama koy liggéey.
Da nga mel ni sa bopp, waaw.
Waaw, moo xam.
Mais Moom mos ngaa dugg xalwa dugg génn résultat ba jàllul wala?
Fan yi du bi nga may wala boobu xalwa laa génne, bi nga may woo ma ne fan yi damaa jàpp, loolu laa la waxoon. Ma ne la fan yi damaa jàpp.
Mais loolu lijjanti boobu ba nga génne sotti.
Ah, day sotti kay. Xalwa day caan xalwa loo soo duggee loo dugg soo génnee génnaale dara. Waaw, ndax loo xam ne da Non, wax dëgg Yàlla mun maa indi benn jafe-jafe, ndax dégg nga li ngay def soo ko xamee amul li nga xam ne si ngay xëy si ngay gontu.
nga jafe-jafe xalwa.
Ku muy indi ay jafe-jafe rek da nga kaa xamul. Waa xalwa soo ko duggee, maam doo de ay wàllum ñam.
Waa lekk yu neex
doo lekk, non, yooyu yëpp da nga koy teg ne la doo lekk lu am diw. Doo lekk luy dund. Waaw, doo lekk loo xam ne ay neex-neex yooyu yëpp daanaka ay cere ay mbiskit lu lewet ngay lekk. Parce que soo ko duggee diiru 7 fan wala diiru un mois, 2 mois, yaa xam loo ko bëgg a dugg mën kaa dugg. Waaye wér na ba wér mooy soo ko duggee doo génn te génnaaw li nga bëgg doo ko am.
Jeex na ko. Waaw, ndax xal bu sérieux.
Soo ko duggee loo ñaan Yàlla suñu borom dana la ko may, te aussi tamit sarax bu dee da ngay duggal nit ki, sarax yi nga ko war a defal lépp dana la ko génneel, ñoom dana la ko wax. Sarax xalwa nag dafa bari façon. Ma duggoo xalwa pour duggal xalu junne nga xam ne junne ñoo la fay fekk. Ñoo lay wax kat nit ki nangam nangam yu ma xamul, yooyu yëpp nga inspiré ko leeral ko mu leer naa ñi. Loolu ko ami junne moom moo ko man. Man ngaa am ñàkk am bañ a ami junne dugg xalwa ñaant Yàlla suñ borom. Nga xoolaale ko sa biir xalwa, nga lis saxaaral ko, nga xam bunt yi nga koy ñaanal ak sarax yi mu la génnloo nga génneel ko ko. Loolu lépp ci ponk ci buntu xalwa la. Waaw.
Am na sëriñ bu demoon benn réew moom di gën a sëñ bi war a mu xalwa la doon dugg di xarang rek, xarang xarang yu metti. Ay waay, bàyyi leen jël xaalis jàmbur yi, jël engagement nit ki moom jël kii xelam dal. Ah, léegi wax naa leen léegi gis nga sëriñ bu ci dugg yenn kër yi xalwa, caméra surveillance ñu ngi lay jël. Booy xarang da lay jël, booy nelaw day jël, day jëlaale son bi. Ah, bàyyi leen xel nit ki bu xasee jël alalam rek sérieux ci quoi. Li ma naan lu mel ne jaaroo ak ndomb ak yooyu dafa laaj ki nga ko jox mu rafet njortu, ki koy def mu sérieux. Loolu rek la laaj parce que boo defee li la war rek dajeeg li la war. Léegi balaa waxtu bi di dem, dama bëgg ak ñëw yow ku nekk bitim réew ñu yoreel ko bor, soit ñu toog ay weer fayuñu ko, bari bëgg ci dëbb kaan xel wala ku ñu yoreel bor daal mën nga ci daal.
Ah, bañ waaw, loolu Fay force kay.
Ah, fay force lay doon wala? Ah.
Moom kay suñu la fayut moom day mën a am xalwoo téye te loxo.
Ah.
Waaw, day tàng jër ci yow.
Kon ñu yoreel bor bu nga bu nu woo ki leen yoreel du jël sax mën nga ko dara.
Mën naa si dara. Képp ku nga xam ne yoreel nan la bor fooy man di nekk.
Waaw.
Nga xam ka la ko yoreel.
Waaw.
Jox ma turam.
Turam.
Waaw, foo mën a jaar daan la fay.
Léegi sëriñ si tamit léeg-léeg dañ ci laxas ba am par exemple nit ki ñu yoreel ko bor nga ne mën nga ci dara. Moom bu ko day tudd somme bi wala du jar mu tudd ko?
Waaw, su ko neexee mu tudd ko de.
Parce que bu ko tuddee sëriñ si moom dañuy bëgg tibb comme ñu yore ko 10 millions, sëñ bi ne ko ah waaw mën naa ko génne de, mais il faut nga jox ma trois yi de. Xeet yooyu da am doo def yooyu.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla yooyu du sama Du sama mbir moom.
Yooyu du sa mbir. Li nga war a laaj ngay laaj.
En tout cas waaw, en tout cas suñ jubóo moom li nga bëgg moom man na nga si jot rek.
Na nga ci
Waaw, bala nga see jot moom wax ma na nga ko bëggee rek ma defaral la ko.
Nga defal ko.
Waaw.
Listixaar da nga ko def?
Dama koy def.
Listixaar bu fanaanoo wala bu xam ne que 30 minutes?
Damay listixaar, damay ramli, noo ko bëggee ma defal la ko.
Seet tamit ay nga ci.
Fooy mën di nekk. Waaw, seet moom wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, bañ naa ko ba ma dalee seet ba nëga ni musuma wax nit mu ne dee. Waaw, li nga ma wax rek gis naa ko laay dégg. Waaw, wallaahi xasim li nga ma wax rek gis naa ko.
Yow sa seet mas mën na tudd tur wala?
Wax naa la fii sànq, nee naa la seet damay mën na maa tudd tur, waaye loolu du ma ko def. Waaw, waaye fooy mën di nekk moom, fooy mën di nekk soo woowee mën naa laa seeta téléphone, soo ñëwee jàkkaarloo ma seetal la ko.
Kon xale bu réer sax mën nga ko seet ba wane.
Lépp la may seet, seet kay seet jeex na.
Jeex na kon.
Lépp kay.
Listixaar ak seet la ban différence la am?
Ah.
Listixaar ak seet.
Listixaar.
Ak seet.
Non, listixaar ak seet benn la.
Benn la.
Waaw, mooy seet maam ramli ak listixaar ñoo bokkul.
Léegi la xeetu ibaadu yi nag, boo nee listixaar ñu gërëm la, boo nee seet ñu mere la, kon ñooñu loo ko wax?
Waaw, seet maam wax baat la rek, maam waxin la rek. Xam nga seet am ko soo nee seet am ñoo xam ne bëgguñu ko ndax ay tëneeg yooyu bëgguñu ko, ay seeti suus ak comme yooyu noonu. Am ñoo xam ne ay ramle yooyu bëgguñu, waaye seet bu gën a wér dëgg dëgg mooy listixaar. Waaw.
Léegi FNBR gi ci dëkk bi nag loolu ci man ñoom mooy jigéen ñi dem ba dugg 45 ans, 50 ans, am problème borom kër, te ñeen léeg-léeg ñenn ñi mën nañ seen boor sax yor nañ xewal, mais mënuñu am ku baax quoi.
Waaw, yooyu moom am ñoo xam ne da ay àndandoo la ñuy am.
Ay àndandoo.
Waaw, am jigéen ñoo xam dañuy
Mais ku bëgg sëy fekk un mois kon mën nga ci dara?
Man naa si dara kay.
Ah, mu sëy.
Waaw, déggoo ma de, càngaay yi ma su ma la ko defaree.
Waaw.
Doo am 15 jours. te Commencé woo ngoro.
15 jours. Commencé woo ngoro.
Waaw.
Non, waxul léewtoo, sëy laa am jëkkër.
Waaw, ngoro kay ku koy def kay xam nga ne moom yoonu sëy la. Waaw.
Kon d'accord nga leen ñu jël benn kan ci yenn boos yi ci dëkk bi am problème borom kër, ñu ñëw jël xaalis ba Ne mu am dugalal sa compte mi ngi nii. Fekk un mois bu sëyee joxal sëñ bi xaalisam. Boo jël engagement.
Déggoo ma de, képp koo xam ne maa amul jëkkër bëgg jëkkër mën naa jaar te yow. Li ma war a jox naka téye, soxlawuma ko.
Waaw.
Su amee jëkkër, su boobaa yow la nga war a joxe, la nga war a génnee ko.
Da nga ko jox date tamit Fekk 2 mois, un mois.
Waaw. Un mois dafa bari.
Un mois dafa
Un mois dafa bari. 15 jours rek laa la wax man.
15 jours.
Waaw, 15 jours ma liggéeyal ko mu am jëkkër.
Assurance la.
Bëgg rek mën naa yem te yow.
Kon Effenberg gi ci dëkk bi kii moom nee na pour nga sëy léegi yomb na ci. Ñaar ñuy sëy nag ba pare doom te leen mën nga ci dara?
Waaw, bu dee ñaar ñu sëy ba pare doom te leen, bu dee taxawaay bu yàgg la.
Musul am doom ak
wala musoo am doom. Waaw, loolu naa si def ay ñaan. Incha Allah rabbi, képp ku ma ko defal, maam du am diiru un mois te maam tëmaloo gis sa biir.
Comme gis.
Waaw, loolu moom maa ngi si sant Yàlla baax. Maa ngi si Waaw, non, amoo si turandoo nag, waaye am na ñu ma siy ñaanal ban am ko.
Am nga ci turandoo xanaa? Ban am ko.
Waaw, ban am doom moom.
Macha
Waaw, du kenn, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Waaw, tey jii mënoon naa la tuddal tur waaye jëru ko. Am na su ñaan ñu bari ban am ko. Waaw, loolu moom maa ngi si ñaan bu baax.
Waxtu bee du dab, mais balaa ñuy tàggatoo.
Waaw.
Comme wàllum politique moom dafa yëngatu, yow fal ak folli man nga ko, ak surtout comme Dakar moom daanaka xëccoo bi fi la nekk, ku soxla woon mairie Dakar pour jot ci, noo mën a def, am nga pexe yoo mën a def ba mu jot ci?
Waaw, wàllum xëccoo naa si ñaan. Ak nga bëgg a falu ak ngay ñoddi daraak wala mbooloo, yooyu yëpp naa si def ay ñaan. Waaw, waaye doon naa ko maire, bu dee maire Dakar bi.
Maire Dakar bi.
Sama yoon bi ma duggee xal bi mooy fan yi ñuy déggante.
Waaw.
Loolu am na ay xool, am na yu si jot a xool. Waaw, ba xam naa daal li ma wér ba wér mooy maire Dakar moom ñi koy xëccoo. Ku ko bëgg a gañe.
Bu ñëwee ci yow gañe.
Non, daa am sarax bu mu génnee.
Sarax.
Sarax bi ku ko njëkk a génnee rek da nga ko jël.
Sarax bu ko ci génne jël.
Waaw, ku ko si njëkk a génnee rek da nga ko jël.
Ah.
Waaw, man loolu xool naa.
Sarax bi day laaj ay millions wala
xool naa, non, sarax bi ëggul foofu.
Àggul foofu.
Ëggul foofu, sarax bu yomb la, ku ko njëkk a génnee da nga ko jël.
Kon ku soxla mairie Dakar, ñëwal gis ma, mu yóbbu la ba ci sëñ Cheikh Ndiaye Njare, nga génne sarax ba. Bu ko defee nag nga fexe nag ma tàggalikoog luyaas quoi. Luyaas moom war naa tàqalikoog moom wax dëgg Yàlla, parce que sama gars yi ñuy wax ma topp leen ci ma tàqalikoog luyaas.
Waaw.
Am ay kër yi Almadies, Sacré-Cœur, Point E, Mermoz ah.
Dem da nga ko am de, incha Allah rabbi.
Incha Allah dina am.
Sooy si Daara sax da nga ko am de.
Ah, amiin.
Incha Allah.
Kon yàgg fi tëyu na. Kon ku bëgg doon maire Dakar, ana Bougane, Pape Diop, Khalifa Sall, Adama Faye, Idrissa Seck moom Thiès moom loolu.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr ak kan, Barthélémy Dias, Mimi Touré.
Soxna Wardini.
Ah.
Soxna Wardini.
Soxna Wardini. Waaw, Wardini ah, ak kan, am na tamit sama benn xarit Cissé, doomu maire Dieynaba Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom it maire ba la soxla foofu. Modou Diallo tamit mi ngi soxla maire yi xaar Yàlla. Modou Diallo cek-cek moom it soxla na maire xaar Yàlla. Nee na sax man maa gàtt ambition de xaar Yàlla, mais maire Grand Yoff la soxla. Waaw, Modou Diallo cek-cek la fi mu nekk nii rek, mais gëm boppam rek, man mu roog ndax boppam sax lu ne mën na nekk. Adduna lu ne mën na nekk. Léegi daal kon daal ku soxla maire daal sarax bi lay def.
Waaw, loolu daal ku ko soxla moom. Ku ko bëgg a gañe rek, soo ko génnee moom, da nga ko jël moom.
Di nga ko jël.
Waaw, sarax bu yomb la.
Sarax bu yomb la.
Waaw.
Ah, defe naa li ñu bëggoon a wax yëpp dugg nañ ci lépp na.
Am na ndomb ak
Ndombo ah.
Ndomb ak raw sak maas.
Ndombo raw sax maas nga waxul, waaw.
Waaw.
Waxoon naa la.
Ndomb Romb ak raw sak maas.
Ndombo raw sax maas. Raw sak
Ndomb ak njaral dama koy liggéey. Waaw. Képp ku ko takk.
Ku ko takk.
Koo maasel jamonoonteeg moom, da nga ko wan ginnaaw.
Da nga ko war ginnaaw.
Waaw. Képp loo xam ne da nga si jamaaleeg nit, nga nekk seeg nit, da nga ko jiitu.
Waaw, fukki nit ñuy ànd nag ñoom ñëpp am romb ak ndomb ak raw sax maas, muy dem nu muy demee?
Ah, ñoom ñëpp dañuy demandoo koy, kenn du jiitu.
Dañuy demandoo.
Waaw, ndomb ak yow koo am moom doo jiitu sa morom. Waaw, waaye ku ko amul moom da nga ko jiitu.
Di nga ko jiitu.
Waaw.
Kon ndomb ak raw sax maas, sëñ Cheikh Ndiaye Njare nee na ndomb gi maanaam moom sax maas moom da nga leen di raw rek, duñ tolloo mukk.
Mais ba si jaaro sax am na Waaw, am na jaaro xam jaaro bàgg lay doon.
Ba ci jaaro, ah. Jaaro bàgg lay doon.
Waaw, boo xam ne pour wërsëg la.
Pour wërsëg.
Waaw, pour alal, xaalis.
Xaalis, waaw.
Xaalis bi ñoo xam ne foo mën toll doo foo mën di nekk doo tàggoo xaalis.
Doo tàggoo xaalis.
Waaw, am na boo xam ne pour loxo bu bënn la.
Loxo bu bënn.
Waaw, xam ne waaw, ñu mënul téye dara, xam ne fu lu am rek day dem. Waaw.
Léegi tamit loolu yor mu dem tamit lenn bàyyi na xale jigéen ñi ku leen moytuwul ñu lekk la ba ngay bëgg a dee, mën naa nekk. Bëgg-bëgg àddina yi tamit ku ko topp loo yorit mën naa dem, parce que tubaab yi moom transfert Neymar bi sax bu la ko joxee nga topp bëgg-bëgg àddina yi, ah, yére boo sol ñu ne la nouveau modèle, kii qualité bi nga jënd benn kii ñu ne la nouveau modèle bi, nga dëkk Sacré-Cœur ñu ne la boos yi Almadies lan dëkk. Foofu tubaab bi jëmale àddina bi ko topp moom doo yor lu daje. Ngeen bàyyi ko xel bu baax.
Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm ak looy ñaanal Tektal TV.
Waaw Cheikh, ginnaaw bi ñu sante di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan la si Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Di ñaan la si Abdou Khadir Ndiaye, xalifa si Daaru Asan Ndiaye, di sama xarit, di sama baay, di sama xarit, di sama lépp. Daf ma bëgg lool. Fu ñu toog daanaka, fu ñu mën toog fu ne maam di xam-xam la ñuy waxtaan, mu may ñaax, di may digal bañ ne ko fu ma gisee sax sëriñ bu mag bi la may woowee. Waaw, te sama baay la, sama xalifa la, waaye daf maa bëgg loolu, Yàlla xam na ko, daf maa fonk. Fu ma gisee lu ne damay tagg, damay gën a dolli, di jël lim yor dama koy jox. Waaw, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, mooy xalif Sëñ Daaru Asan Njaay. Waaw, incha Allah rabbi sax màggal Sëñ Daaru Asan Njaay su ñëwatee, bëgg naa nga ñëw fa mu yóbbu la ba sa moom yaa Tektal TV yëpp, mu ñaanal leen. Foofu moom ay njare njare fa nekk moom, su la ñaanalee moom amul ma dem di tikki moom, la nga bëgg moom da nga ko am.
Incha Allah raw télé
tubaab ma tey, waaye télé sax da nga koy ami.
Télé tubaab yi kay ñoo raw ko, Tektal TV raw ay France 24 ak BBC ak yooyu noonu.
Waaw, maa ngi lay sant baax, di lay gërëm, di gërëm gaa yi nga liggéeyandoo, di leen di ñaanal. Waaw.
Petit Sow, soxna May Diop.
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ñoom ñëpp ngeen yàgg fi loolu ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaam wa rahmatullah. Jërëjëf, kooku mooy sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Ku la ñawal li nga sol? Man de ki ma ñawal moom Sam Couture la Derklé.
Lii naa sama benn taalibe rek moom ko ñawal rek, jox ma ko àddiyee.
Man de sëñ Sam Couture, Mamadou Ndiaye Diop, cité Asecna Derklé, boo dem école Khadim Rasoul, 77 645 01 73, Mamadou Ndiaye Diop ak soxna Diop, soxnaam, ñoom ñoo fa nekk bu baax a baax, moom añ habillé Sam Couture. Jaajëfal nañ tamit équipe technique bi ñu àndal, mais balaa ma joxe yoon numéro bu mujj bi, maa ngi gërëm tamit Ousseynou Ly Allemagne, Pierre Hussard Allemagne, Mami d'Enfant France, Dieynaba Diabaté Allemagne, Fat Diop États-Unis, Omar Diallo Angleterre, ak ñëpp, Eva Ndiaye Traoré Espagne, ñëpp ñëpp ñëpp, ak ku baax rek ak kan maa ngi fàtt, Kab Fall maa ngi koy nuyu Suède, Sayer Fall Espagne, Kab Fall tamit Dubaï, Amir Abo AA10 moom ñi ngi war a wër àdduna bi, ànd ak buuru naar yi yëngal, ànd ak Tektal TV bu baax a baax a baax. AA10 ki dawal Bugatti yi, gërëm nañ ko bu baax a baax. Jaajëfal nañ yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Cheikh Ndiaye Njare dafa 78 475 27 82, 78 475 27 82, beneen bi 76 367 57 98, 76 367 57 98. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare nekk ci Cambérène 2. Ku dugg Cambérène 2 di seetu sëriñ moom lay seet, nga fekk ko fa dir ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla moo xam tëlewul dara te mën na lépp. Léeg-léeg àjjuma dina faral di nekk ca Daaru Xuddoos Touba.